Te defe naa ci daara ji ñoo ngi ciy seetlu ay tuutànk yoo xamante ni ñu ngi ci tàbbi yoo xam ne bu ñu dundee loolee ci seen i at, bu dee dina dese xëy na la ci des dina néew lool. Kon xëy na jaar na ci jotaay yu mel nii bu amee waxtaan dellu si waat tuuti ci historique bu daara ji, waaye objectif am ak ay principe am, ngir nit lu mu yëngu nekk war na ci xam as tuut. Loolu nag xëy na dañuy jéem rek tënk ko ni ma ko junjee léegi, wax ne am na ci at yi ñu jëm, maanaam ci weer yi ñu jëm la war a am 20 at ci keroog ba ñu jotee tur ba ca kanam ku tedd ga Cheikh Salih Mbacké, ñaan suñu borom yokk leeral taasu si barke. Li ko sabab nag mooy ay mbokki taalibe lañu doon ay ndaw, xëy na ñenn ñi doon yëngu ci daara ci seeni koñ yi ñu nekkoon, waaye doonoon ay élèves. Suñu borom defee ñu daje ci cellule mère ba nag est-ce que mën a tuddee mooy cellule Charles de Gaulle. Ñu gis ni ci jamono lépp lees ko doon yëngal ca diwaan yooyu, maanaam ca établissement yooyu nga xamante ni moom ci la ñu newoon. Li ci ëpp aspect folklore bi dafa féete woon, dafa jengoon, te ñun ñi xëy na doonu ci woon gis suñu bopp, ndax lu mu mënti doon moo xam sax aspect pédagogique moo ko jiital, waaye buñ koy yëngal rek foofu lële moo ci gën a fës, ba léeg-léeg ñun dañu am jafe-jafe maanaam mën a tàbbi ci loole. Te nag ñu doon ay membre à part entière ci établissement yi, war ci mën a yëngu, moo xam ci cadre pédagogique la ni ma ko waxee léegi ak culturel ak bu mënti demee. Ci noonee nag la ci ay mbokk taalibe daje waxtaan façon yéene sant daara joo xamante ni ñun dañuy yëngu, waaye bàyyi waale xel bu baax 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 li nga xamante ni mooy fondement yi nga xamante ni moo ñu boole foofu, te mooy si établissement yi. Dama ko ci léegi, dama wax ni ñun ñëpp dañoo bokkoon ci ay daara, wala boog ñi ci ëpp dañoo bokkoon ci ay daara ci suñuy koñ, waaye fi ñu daje woon dafa am particularité ndax ay établissement scolaire, kon wuute daf ci am bu baax. Loolee nag xëy na dinañ si dikkaat léegi. Dafay am jeex wala dafa war a am jeexit ci li nga xamante ne moom la ñuy yëngu. Dañ ko baaxoo di defee nii ci jamono bi ñu koy initier, journée culturelle lañ ko tudde woon. Li tax mooy dañu bëggoon départir tuuti, maanaam wane fësal wuute gi nga xam ne moo amoon suñu diggante ñun daara yi nga xamante ni mooy Nourul Maahid yi nga xamante ni moo évolué ci niveau ci biir établissement yi ak daara yi nga xamante ni moom la ñu am suñu koñ, ndax objectif bi ñu tëral. Ñoo ngi xuus sax, waaye wax ni keroog bi ñu demee ca keppaaru ku tedd ba Cheikh Salih Mbacké, moom moo ñu jox tur boobee Nourul Maahid. Mu mel nag dafa ñëw dellu si waat ci li ñu doon sabab, maanaam yéene gi ñu taxoon a jóg. Yéene googee moo doon lan? Nourul Maahid xëy na ñoom sëñ Alassane xëy na des na ci dikkaat léegi, waaye buñ ko doon tënk ci lu simple day mel ne mooy lumière des instituts. Lumière nag foo ko tuddee rek luy leeral la, luy niital la, wala xëy na ay doxam day nekk ci loo xamante ni day jóge ci lëndëm, lu newoon ci lëndëm jëm ko fësal boobu leeral ko. Kon daf mel ne loolu tamit ñun suñu objectif ak suñu dox ci wàll boobu daf ci am jeex. Nun de wax dëgg Yàlla ak suñu xel mu gàtt, keroog ca ronu si Cheikh Salih moom ñu toogee doon jot tur ba mu ko tuddee ca yëg-yëg boobu la ci lañ ko am boobu ba tey. Te mooy nun ñi am na lu Serigne Saliou namm ci ñun, te la mu namm ci ñun nag xëy na dana wute bu baax ak yeneen daara yi nga xamante ne ñoo nekk suñu gox goxaan yi liggéey bañ doon doxee. Loolu tax bi ñu dellusee initié journée culturelle bi ñuy def tey ci jamono, te doon journée culturelle di ko def, da daan nekk toute une journée nga xamante ni à partir de 9 heures lañ ko daan def jàpp jëm guddi. Activité culturelle bépp boo ci waay xalaat doon nañ ko ci def, waaye di bàyyi waale xel bu baax a baax baax ñi nga xamante ni ñoom la ñu seqaloon fa ñu nekkoon. Maanaam dafa am ñoo xamante ni bokkuñu sax diine, am ñoo xam ne bokkuñu tarixa, am ñoo xam ne maanaam bokkuñu gëm-gëm yi wuute na. Waaye foofu it li lañ ñu doon jàngal ci te mooy nàmm xel mi, ñu ne dañ ko doon jëfandikoo ay stratégie ngir xam ne kan mooy ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Loolee daan na tax ñuy amal ay exposition, vernissage yu mel noonu. Xëy na doole ji néewoon na, ñi ci gënoon a kawe ci xëy na tolluwaay ci terminal lañ doon def, waaye nag yéene gi ngi fi woon ak pas-pas boo xamante ne ak pastéef boo xam ne moo ci doon dimbale ba taxawaay bu am solo ci doon taxaw. Amoon ci yéene yi nag bu baax a baax a baax, xëy na defar ci sax Ay magasin ak yu ni mel, lépp ngir xam ne ci ku tedd. Noonu it doon suñu magu taalibe yi bari doon nañu si jàppale. Mënees na ci tudd ñi nga xamante ni moom la ñuy wax waa Mafatihul Bichri, ndax dañoo teeloon gis ni gannaaw ba ñun dañoo nekk ci lycée yi, collège yi, jàpp jëm lycée yi, ku ci génn it xëy na boo demee Dakar wala nga dem lu mel ne Saint-Louis, ñoom daara yooyu nga fay fekkaat sa gré, sa maanaam bi ngay greffe wu ci ñoom day nekk loo xamante ne lu yomb lay doon. Loolu it doon nañ ko waajal ci daara ji. Xëy na waxtu bi dina tënk lool lool, waaye ñu xam leen rek fii ci jotaay bi it, xamal ko gone am na fi ay membres fondateurs yoo xam ne ñu ngi fi, ñun ak ñoom ñoo bokkoon yëkkati lii. Mënees na ci tudd Pape Siré ak ñu mel, ñoom ñoo ñëpp mënees nañu tudd, nga xam ni ñoo bokkoon ànd liggéey boobee. Di fàttaliwaat nit ni suñu objectif dëgg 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 dëgg, def naa bi ci jiitu woon, gannaaw bu ñu ko defee corrélation bi ak tur bi, moo doon ñun li ñuy xaar ci ñun mooy nekk ca fa ñu nekk ci établissement yi ñu nekk, ñu doon ci ay élèves excellents. Loolu defe naa ne moom mooy li ci jiitu. Loolu it nag amoon nañ ay stratégie yoo xamante ne noonu ci noonu lañ ko daan dundalee, te mooy organiser ay café débat, jël suñuy dërëm ak ñaar dërëm dajale ci, jël si café ak suukar, woo mbokk taalibe yi, waaye woo ñi nga xamante ne dañoo bokk ak ñoom établissement bi te xëy na sax bokkuñu li pas-pas, waaye jubluwaay bi moo doon organiser fa ci lu mel ci ay café philo wala sax ci wàllu anglais bi ñu mel. Ndax li doon yéene bi mooy fexe ba excellence boobu noonu nga xamante ni moom la Serigne Saliou di xaar ci ñun, mu ne ci ñun. Loolu tamit ñoo ngi ciy exhorté ndaw ñi nga xamante ni ñoo tàbbi ci daara, ñu xam ne loolu mooy objectif de départ liggéey bi, mooy fexe bu nekk produire ay des excellents. Loolu moom naa mooy objectif premier bi. Ci des beneen bi mooy fexe xam le liggéey boobee nag, ni ma ko waxee léegi, ñi ci daara yi di jàng mën nañ am na loo xamante ne loolu la leen ci borom cërale, waaye ñun sëñ bi dafa am leneen lu mu nangu ci ñun, valeur yi nga xamante ne moom la def ci ñun, ñu indiwaat ko nekkaat ci liggéey bi nga xamante ne maanaam mooy ci wàllu nasaraan du dindi dara ci valeur yi nga xamante ne moom la sëñ bi def ci ñun. Bu ñu évoluer loolu nag, dañu war a accéder dans les li ñuy tuddee les postes stratégiques, instance de décision yi nga xamante ni tey jii defe naa ne man gëm-gëm boobu laa moom la Serigne Saliou doon xaar ci ñun. Li ñuy mébét ci jamono ji nga xamante ni moo nekk à l'actualité sur le plan politique ak foofu boo ci mën ci jël, defe naa ne saafara gi dëgg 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 ci nii la war a nekk. Ndax ñun biir nañ sëñ bi am na jeex ci ñun boo xamante ni dërëmu kenn soxlaa ñu. Kon jàpp naa ne bu fekkente ni sëñ bu baax kii, sëñ Jibril wala keneen ku mu mën doon ci daara, moom la ñu xëyoon def ko un ministre wala ñu def jox ko poste de fonction yooyu nga xamante ni moom la ñuy doxale ci réew mi, am na dayoo boo xamante ne ak tolluwaay boo xamante ni dees ko jamee leen ngir identité boobu nga xamante ni moom la ko tedd def suñu. Kon li ma bëgg wax mooy daara solution la war a doon ci li nga xamante ne moo xew ci réew. Kon loolu ay principe la yoo xamante ne war nañu ko perte de vue. Kooku ñoo ngi ci gën a xërtalaat ak di ci woo ndaw ñi ngir ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, waaye suñu ay perspectives yi nga xamante ne moom la ñuy doxale ci daara, ñuy bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax. Amaana xëy na xat-xat yi moo waral ba coordination bi war a am ci diggante génération yi nga xamante ne ñooy njëkk yi ak yu mujj yi xaw a foyoo lool, waaye mel na ni war nañ ci doxaat ay jéego, liggéeyaat ko ba coordination boobu am bu ratax. Bu ñu nee 20 ans, kon li fi jóge ci génération, mënees na wax ni 20 génération génn na fi, ndax at mu nekk am na ñu di jóge ci terminal jàll dem feneen. Suñu borom dimbali woon nañ ci ba ñun ñu bokkoon ci ñi nga xamante ni ñoo sampoon cellule bu UCAD ci ay jafe-jafe, waaye loolu tamit wax ni mi ngi koy pérenniser ba tey. Ñoo ciy santaat bu baax a baax a baax. Liggéey boobee nag day war kenn ku suñu kenn, maanaam ci ñun ñu organiser wu ñoo xam ne képp kuy am bac ren war a dem, maanaam day jóge ci loxo rek tàbbi ci loxo, te loolu it liggéey moo koy may, organisation moo koy may. Waaw, loolu ñoo ci soññaat suñu tuutànk yi, suñu rakk yi nga xamante ne ñoom la ñu bokk liggéey bi. Dañuy bañ xëy na guddal ndax kilifa gi mi ngi xaar si ñoom sa sëñ si ñaar, waaye mu xamee ne rek jubluwaay bi moo doon rappelé dëgg-dëgg objectif liggéey bi ak ay atam, waaye dellu si waat ci principe yi nga xamante ni moo ñu boole. Daan nañu amal bisu journée culturelle bu ñu ko daan amal nii ñu woowee sëñ Alassane Diakhaté, suñu kilifa di wële daara ji.
Ngir yaatal bu baax a baax ci njàngaleem sëñ bi. Noonu it lañ daan amee pàcc boo xamante ni waxtaan la woo xamante ni xëy na sax daawul nekk ci wolof, xëy na daan na nekk ci nasaraan wala léeg-léeg sax ci anglais. Li koy waral, li ma wax léegi, mooy particularité daara moo waral sax xëy na ñu am sañ-sañu defee ci fii ñu nekk nii, ci barab bi ñu nekk. Kon loolu tamit foog ñu koy bàyyi xel bu baax a baax ba mu am jeexit bu baax a baax ci suñu liggéey, suñu jéego ak suñu organisation ci liggéey. Kon noo ngi tuubaat bu baax a baax baax ci kàddu gi, di daanele ci santaat bu baax Seydina Alassane Diakhaté, wëllëre suñu wëllëre ak moom, maanaam diggante daara bi ak Seydina Alassane Diakhaté. Xëy na mën a ci sori ndax yaatu na yaatuwaay boo xamante ni dañ koy bàyyi ku tedd gi, fu ñu ko soxlaa mu teew fa, waxtu wu ñu ko soxlaa mu teew fa, ci anam bu mu gën a woyofee ak anam bu mu gën a yéeme. Noo koy ñaan bu baax a baax ku tedd ki Cheikh Khadim yokk guddal fanam te may ko wér, barkeel xam-xam te yokk bu baax a baax barke Borom Tuubaa.
Jox journée bi nga xamante ni lépp lay doon, mu toog dina waxtaanal ci xasida yi li nga xamante ni dina lu dikkal. Kon bismillah, sëñ Alassane Diakhaté.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخنا شيخ أحمد بامبا خادم رسول. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. والقول السديد والفؤاد النوير يا منزلا قد جدت لي بسوري. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokku taalibe yi, mbokki jullit yi, mbokki dëkkandoo yi, ginnaaw bu ubbee sunu kàddu di muslu ci seytaane, tudd sunu Borom bu màgg bi tabaraka wa taala, di julli ci Yonentam bu tedd ba Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di fetli sunu taalibe ci Seyxina Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, di ñaan sunu Borom tabaraka wa taala yokki leeram te taas ñu ci barkeem, moom ak mboolem njabootam gi fi bàyyi ko gépp, rawatina Seyxina Cheikh Saliou Mbacke mi nga xam ne moo jëmbaloon liggéey bu tedd bu sell bii. Ñu ñaan suñu Borom taas ñu ci barkeem, moom mi nga xam ne képp ku amul woon loolu ci moom duutoo ko am ci doomi Sëriñ Tuubaa. Di ñaanal jëwriñam ji fi nekk, Cheikh Mouhamadou Mountakha, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba lépp loo xam ne yéene na ko ci liggéeyu Cheikh Ahmadou Bamba bi mu def ci lu kawe njortoom, te ànd ko mboolem taalibe yi ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Di nuyu waa daayira bii nga xam ne mooy Nuurul Mahahidi, di rafetlu seen taxawaay, di ci bég, di ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala liggéey bii nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba di liggéeyloo Cheikh Mouhamadou Mountakha, kenn bañ leen cee man, te lépp ndigal lu mu yëkkati rek ñu am ci ngërëmul Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Di am mbégte bu baax ci bokkaat ak yéen jotaay bi comme niñ ko baaxoo doon defee. Di am mbégte bu baax it ci melokaan wi nga xam ne fekke nañ ko ci jotaay bi te yàgg di ko fi fekke. Di am mbégte bu baax it ci kàddu yiñ fi yëg, yiñ fi dégg ci mboolem xasida yi fi jib ak jotaay biñ fi fekk ci tuttànk yi nga doon yëkkati ak mboolem ñiñ bokkal jotaay bi ñëpp, waaye di dogal ngànt ci mboolem ñiñ fi fekk. Di jiital ci ngànt loolu boroom xam-xam yi, di ci teg mboolem boroom xel yëpp ci kàddu yi ñu bëgg a yëkkati. Mu nekk kàddu yoo xam ne lu daf as ndonga la, lu bokk ak yéen liggéey bi, di jëfee ndigal comme ni ngeen ko sàkkoo jëme ko ci moom, di fàttalente loo xam ne tam ñun ñëpp ñoo ko bokk, muy liggéeyu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bu rëy bu sell bii nga xam ne ci mbaaxam ak tawféexam ak yërmandeem ak bëgg ñëpp am jàmm ci lañu ci tàbbale. Ñu war di ci soññante, di ci fàttalente, di ci ñaaxante ci suñ diggante, ngir yéene ju rëy ci Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu am jëme ko ci ñun, ñun ñëpp ñu mën a daj ca loola. Kon loolu mooy ñu delloo ci li Alxuraan waxoon ne: "Fa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin." Di leen fàttalente, ndax fàttali bokk na ci li jëriñ ab jullit. Ñu amaat mbégte bu baax nag ci bokk ak yéen jotaay bi, comme niñ ko waxee ci suñu kàddu yu jiitu, di jël nuyoo bu sell bi di ko teg ci loxol jëwriñ yi, di jàllale ñu ko ci mboolem ñi bokkal jotaay bi, waaye di ci am ak cant bu rëy di ko jëmee ci mboolem ñi jiite liggéey bi ñëpp ak ñi koy doxal, Ci tawfeex ju rëy ji nga xam ne baaxeeti nañ ñu ko niñ ñu ko daan baaxee, te mooy boole ñu ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu bi nga xam ne képp kuñ ci boole suñu borom dogal na ci sa jëmm ak njariñ, te loolu borom liggéey bi moo ko wax. Mu mel ne nag jotaay bi dañoo sàkku woon ci ñun ñu soññante buntu melokaanu ab taalibe ni mu war a mel ba mën a jariñu ci Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Waaye mu mel ne biñ tàbbisee ci jotaay bi am nañ lotte lool ci man cee waxtaan nañ ci bëgg a waxtaane, ngir melokaan bi nga xam ne fekk nañ ko fi. Dafa mel ne rek doon na day sëkk ñu wax ne liñ fi fekk mooy melokaanu taalibe bi nga xam ne ki bëgg a jëriñ ci ab sëriñam ci melokaan boobu rek lay jaar, mooy dajaloo doo bokk àndandoo jublu point, bokk benn pas-pas, di sëgg ci mbindum sëriñ bi, ci di ko wax ak ci di ko déglu, boole di yëkkati seeni addiya di ko def ay ñam di ko jox jaam Yàlla yi. Loolu moom.